Nee na weddi na tasuf lool, maanaam waajooju moom mu ne tasuf lim yàq moo ëpp lim defar.
Gis nga ñoom.
Muy laaj nag ku mel ne sëñ Bay Saar ak Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ci tasuf lañ nekkoon wala déet?
Léegi affaire tasawuf la ñuy wax.
Waaw.
Nit ku dal baa siin mi mu feragoo ijji kaang mi bind kaamilam, nga taxaw fee naan lim bind bari na yàq. Duma la wuyu, duma déglu sax li may wax, duma déglu. Yow jàng ci école arabe yi, arabe rek, ay baati arabe nga jàng, jànguloo fiq, jànguloo tawxid, jànguloo tasawuf, jànguloo leneen. Nga jóge fii dem ci naar yi nga xam ne amatuñu ngëm, naar yi gëmatuñu dara, lu ñu xamul weddi ko, nga njëkk di ko di coow. Ku toll ne ñoom ñoo ñàkk xam imam Malik. Ku toll ne imam Malik, ilaha illallah, waa joo xam ne xamul dara dara, bu tegoon fi nga laaj ko ñetti question du la tontu ci benn tontu lu jub, dal ci kaw ku toll ne imam Malik wala Shafi wala Abu Hanifa wala Ahmad. Kon warul dal ci Malik rek, war na dal ci Malik, dal ci Abu Hanifa, dal ci Shafii, dal ci imaamu Ahmad. Malik dafa ne: wa man tasawaf walam yatafaqah faqad tafassaqa, wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Loolu la Malik wax. Imaamu Shafii ci boppam moog imaamu Ahmad dañ daan dem, bu ñu dikkee boo fi Seydina Maaruful Karxi radiallahu anhum ajmaina. Maaruful Karxi, imaamu Shafii ak xam-xamam bu bari bi, ah, imaamu Ahmad ak xam-xamam bu bari boobu ak imaam Malik xam-xamam bu bari boobu, dañu daan dem ba ci kanamum Seydina Maaruful Karxi mi nga xam ne daanaka jàngul dara, ñuy boof fi kanamam. Bi limaam Ahmad ibnu Hanbal daan ñëw di siyaare Maaruful Karxi di boof, doomam ji ne ko: waaw, ndax Maaruful Karxi mi dafa xam xaddis? Mu ne ko siyee noppi, lu ñu dee xam-xam lu bëgg a mel ne moom. Yëruñu lu bari, gisuñu lu bari, tuuti lañu gis, naar yi nax leen. Yéen Sénégal gi nga xam ne leen Yàlla defal xamuñu ko sax. Sëñ Tuba nekk fi, El Hadj Malick nekk fi, sëñ Mbàkke Busa nekk fi, Cheikh Sidé nekk Gànnaar ak Mor Galaay ak ñeneen ñi ma tuddul ak ñu bari. Dara itee lu doon lu dul lislaam, téere lislaam yi rek lañu jeexal seen dund gi gépp ngir Yàlla. Ñoom ñu bëgg fee juddu, am 6 at, dugg ci lekkoonu arab, jóge fa dem fii am fa 2 at, 3 at, 4 at, indi diplôme boo xam ne da nga bëgg a jàng géographie, bëgg a jàng histoire, bëgg a jàng science, bëgg a jàng mathématique, bëgg a jàng lu nekk, ay algèbre ak géométrique yu nekk, dal di dikk xam toll ci ku am certificat xam ne da ngay lire rek xam foofu nga toll, ngay dal ci kaw alim boo xam ne dafa jeexal dundam képp ci gëstu xam-xam ngir Yàlla, ragal Yàlla xaqi tuqaatihi. Yooyu caaxaan, ñooñu ku leen déglu sax léegi sa bopp yàqu. Caaxaan mënu la toll noonu, caaxaan dëgg ngoog. Ma ne la wax naa imaamu Shafii, ku ñuy wax Asheybaanu Raayi Annasikul Badawi, imaamu Shafii daf daan bóof fi kanamam te jàngul dara. Buñ ko waxee mu ne kii suñu borom dafa koo defal tawfiix ca la li nga xam ne xam nañ ko te amaguñ ko. Kon borom ñeenti ngir ñoo ñëpp la dal kon, ndax Malik gënul la gëm Shafii tasawuf, Shafii gënu la gëm Ahmadu tasawuf, Ahmadu gënu la gëm Abu Hanifa tasawuf. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk, Limaam Ahmadu ibnu Hanbal bu daan jàngale ci Baghdad, Abu Hamzat al Baghdadi bu fa nekkee, bu demee ba am sikki sàkk ci masal, daf ko wax: ma taqul fi hada ya suufi? Yow suufi bi, loo wax ci kii nii? Ndax xol bu leer bi mu am, ndax tasawuf ji ko leeral. Ah, melo ñàkk xam baaxul. Tasawuf, lan mooy tasawuf sax? Lan mooy tasawuf? Tasawuf dafa am ay ponk, juróom-ñaari ponk la, bu ci nekk ci alquran la génne ak ci hadis. Asumtu, yonent bi salaam, asumtu xukman wa qalilul faa'iluhu. Wax bu rafetoon itam bay xaalis, noppi di wurus. Doomu aadama suñu borom bindu ci lu gën a mën a lore lamiñam. Lamiñ mooy jëw, Mooy fen, mooy giñ ci lu dul dëgg, mooy rambaaj, mooy wax lu mu xamul. Ahlu tasawuf ci sharia lañu dëggee nga téye sa lamiñ. Waxoon naa sànq ne lamiñ ak bët ak nopp ak yooyu yépp bu ci nekk bunt la yuy sotti ay mbuubit ci ay mbalit ci xol ak ndox yu salte. Loolu saxaaba yi xam nañ ko, ci lañ nekkoon. Waju woon ak xiif ci ponk tasawuf la bokk. Waxuñu la nga xiif xiif bu metti boo xam ne dootoo xamante li ngay def wala dootoo am doole. Da ngay wattandiku reggaay, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa mala ibnu aadama wi'aan sharran min batnihi. Doomu aadama mësula feesal ndab lu yées biiram. Kon ahlu tasawuf buñ boolee ñàkk reggaay ci ponki tasawuf, xam-xam bu rafet lañu am moo leen ci dugal. Wajtinaabal bidaa, wattandiku bidaa, soxlawul ma di ci wax. Tuub, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne di leen tuub, benn bis rek danaa ci tuub 100 yoon. Kon ahlu tasawuf tuub ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci alquran. Tuubu yaa ayyuhallazina tuubu ilallaahi tawbatan nasuuhan, bari na sax lu mu ko wax. Ak foog bañ a nelaw, weye. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne Abdullah ibnu Abbas mu ne: ni'ma rajul law kaana yusalli bil layli. Ah, ndaw waaju baax bu doon julli guddi. Ba ko Abdullah ibnu Abbas déggee, Abdullah ibnu Omar, astaghfirullah lam jéggal leen ma, Abdullah ibnu Omar ba mu ko déggee bàyyeetul julli guddi, daanaka day fanaanee julli. Kon ahlu tasawuf foofu la ñu tibbee saharu. Al uzlatu mooy beru, te beru dafa am ay charte. Jàngal Masalikul Jinaan. Bu fekkente ne beru gi yaa ngi ci jublu nga sakk bunt yooyu nga xam ne ci la ñuy sottee ndox mu salte ak mbalit mi ci sa xol, moo la tax a beru. Na fekk ne mujtama bi, maanaam société bi, aajo woowu la. Boo dee kuy jàngale wala ngay faj di docteur wala ngay yow rek fi mën a jiite, yaay jiite julli gi, sañuloo def uzla. Da ngaa war a nekk ci société bi di def, di defal jaam Yàlla yi, loolu moo ëpp tuyaaba. Wala nga xam ne yow beru gi ngay beru rëy ak gis sa bopp, ëppale sa bopp nit ñi moo tax, araam na nga beru. Bu fekkee ne sa xam-xam matul, araam na nga beru. Bu fekkente ne nag beru gi itam na la jëriñ ay xalaat yu rafet, ndax da ngay def zikru ak fikru, zikr ak fikru ni ko Alquran indee: allazina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Ñooñu ñooy ñu Yàlla gërëm. Zikr ak fikru, te doo ko mën ci lu dul beru. Waaye nag charte yi ngi ci. Na fekk ne aajo woowuñu la ci société bi, na fekk ne jubluwoo ci rëy, wala nga xam ne yow li la ko tax a def da ngay bëgg sa diine mucc, ndax dañoo ni ci fitna joo xam ne kenn mënatu la garder diineem ba mu sell, nga daw. Kooku ay jëre la. Ndax inna allazina ko ci suratu Imran man lan wa ardullahi waasi inna allazina tawaffahum malaikatu zalimi anfusihim qaalu fima kuntum qaalu kunna mustadafina fil ardi. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne waaw kañ dafa am xëy na ci jamono yi njëlbéenu lislaam am na mustadafoona yi nga xam ne dañoo bëggoon a gàddaay jëm Madina, fekk yonent bi ñu téye leen. Waaye dafa diri mbiccam ci keneen képp koo xam ne nekk nga ci mujtama boo xam ne yow mënuloo fee garder sa diine. Ñu ne la wa ardullahi wasia, suufa si Yàlla si yaatu na, demal. Kooku hijra bu war la moom, bu farata la moom, maanaam uzla bu farata la. Kon nga xam ne yooyu yëpp moo bokk ci arkaani tasawuf, nga xam ne benn bu ci nekk ci alquran la jóge ak ci hadis. Ku weddi tasawuf, weddi nga alquran, weddi nga hadis, weddi nga waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weddi nga waxi Yàlla, waxi Yàlla. Al istiqaamatu, jub, jaar ci yoon wi xocc, bañ a dëngal, bañ a jàdd fenn. Loolu mooy tasawuf. Tasawuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tënk, mooy ihsaan, an taabudallah ka annaka taraa. Booy jaamu Yàlla mel na yaa ngi jànloog moom, ndax boo ko gisul mi ngi lay gis. Mooy al iman, al islam, wal ihsaan.
Xamuñu sax luy tasawuf. Koo ci laaj luy définition tasawuf, du la ko wax. Kooku nit na muy àttee lu mu xamul lu mu doon. Historien bi mënul a critiquer médecin bi, médecin bi mënul critiquer ingénieur bi, ndax ki nga xam ne moom li mu nekk, li muy def ak di wax ci kaw xam-xam boo xam ne daf ko jàng ba mokkal ko la ko teg, yow jànguloo ko, xamuloo ko, nga toll fële nag di ko critiquer ak naan li mu def nangam ak nangam. Wax yomb na, wax yomb na. Kon de ni ñu dale ci Malik de, daañu dal ci ñu baree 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 bari. Duñ fi bàyyi kenn, tax ci ñeen ñu baax ñëpp duñ fi bàyyi kenn, du kenn, duñ fi bàyyi kenn. Kon ñi nga xam ne ñooy aimmatul islam, ñoo ŋànk ahlu sunnati, ñoo ŋànk sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne kenn ku ci nekk am na luñ toxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, ñu xalaat ne moom la si jublu. Malik bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne léegi ngeen gis nit ñi takk seeni gëléem di dem fu sori di wuti borom xam-xam, te duñ gis borom xam-xam bu raw waaye waa ji ci Madina, te Malik a nekk Madina, mooy imaam daarul hijra. Mu ne suñu borom Yàlla na yërëm Quraysh, aalim bi nekk ci ñoom dana feesal tibaaxal ard ilman. Limaamu Shafii lañ ko teg. Imaamu Ahmad Ibnu Hanbal, imaamu Shafii dafa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko danaa la yëbbante ci Ibnu Hanbal, nee ko daañu ko nattu, mooy almehnatu bi xalqil qur'aani bi muy bëgg a ñëw, waaye bu mu ñëwee danaa ko yëkkatil drapeau boo xam ne du daan mukk ba yawmal qiyaama. Waaye ñooñu nga xam ne Yàlla gërëm na leen, yonent bi gërëm na leen, ñu ŋànk lislaam, nga xam ne bu dul woon ak ñoom du ñu xam lislaam, ngay dal ci seen kaw ngir ñàkk xam. Lu ko gën a bon man de xam ma ko. Waaw, ana ban loon bii jeex na? Déedéet, bii.
Waaw, sëñ bi, loolu nga wax nag moo sulli ñu gën a laaj ci Malik. Nga dimbali nu leeral nu lan mooy am ngër ak imam Malik moom moo doon kan, ak mag ñooñu nga xam ne lim nga leen sànq, ñoom nuñ gise woon Malik ba tënk nit ñi ci Malik, ndax jaadu na lu mu nekk mu xam ko.
Loo njëkk a wax?
Maanaam lan mooy kan mooy Malik daal, ngirum Malik.
Waaw.
Mu watta ak mu dawana. Jàngale googu, addis yi mu tibboon, maanaam gën a leer googu. Nga dimbali nu ci, ndax jaadu na nit lu mu nekk mu gën koo xam.
Malik Ibnu Anas ci taabi'oon yi, maanaam génération bi nekkoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di saaba yi, les compagnons, ak génération bi ci topp, les épigones, ña ca topp la Malik bokk. Malik jàng na ci 95 sëriñ. Malik def na tashaddud, maanaam balay jël xaddis di ci xiyaas wala mu di ko jàngale wala mu di ko jëfandikoo, dafa tëral ay charte yu dëgër yoo xam ne fokk xaddis bi matal charte yooyu mu soog koy. Malik bi mu faatoo, juróom-benni kees yu mag yu fees ak i xaddis suul na, gas nañ ko suul, yoo xam ne Malik mësu koo jàngale te daf ko jëloon. Malik mooy imaamu daaril hijrati, mooy kilifa, maanaam njiital ilimaani waa Madinatul Munawwara. Malik Ibnu Anas, ni ma la wax ne jàng na ci ñoom ñu bare noonu, Malik ci boppam dafay kilifa goo xam ne gii suñu borom daf ko beral loxo, suñu borom daf ko beral loxo, defal ko lu ama am solo. Malik Ibnu Anas moomu, ndax Seydina Malik Ibnu Anas bi mu bindee al Muwatta, solo nañ ne dafa tëdd ci mbestanum Kaaba gi, gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko watte lil ummati. Tawsia mooy lalalal, xàllal, lalalal fu ñu jaar wala fu ñu tëdd nit ñi. Mu bind Muwatta. Muwatta mën na am 40 exemplaire, 40 nusax yoo xam ne day wuute ay xadis bii, xadis yi day ne ci bii te du ne ci bii. Lu tax Malik 40 at yi mu ko jàng lépp day dem ba xadis bii doyoon na ko, doyetu ko, ndax xam-xam day yokku toujours, muy gis lu mu gisul woon, dindi wacc. Waaye mu daw wana mooy li mu mujj tëye, nga xam ne moom soppiwaat ko, ñi mu mujj a jàngal ñoo dajale si leçon yooyu le, mooy mu daw wana. Malik mooy sëriñu Shafii, mooy sëriñu limaamu Shafii. Moom wax naa 95 sëriñ ñoo xam ne Malik jàng na ci ñoom kenn ku nekk. Kon Malik jàng na lu bare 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 bare. Daañu ne nettali ne amoon na benn faqih bu mag boo xam ne dafa faatu. Bi faatoo, am benn waliyu bu gént Ñaari malaayka yi laajte ñëw di ko laaj. Malik dal di ñëw feeñ ci bàmmeel bi, ne leen ki nga xam ne li ngeen koy laaj jàngale ko la liggéey ngeen di ko laaj, bàyyi leen ko te dem. Gént nag la, ñu bàyyi ko dem. Lu mu ci mën a doon rek wane na ne Malik ko ama ama am am solo la. Waaw, wax ma xam-xamam bu bari, waaye ni mu fonke woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Malik bu daan jàngale day jàpp ba set, sol yëre yu set wecc yi muy soog a lemmi, suuru ba saf, taal ci waraay li ci kanamam, toog ci kanamu rawlatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenu li bu yëkkatee loxoom teg ko ci kenu li ne borom kenu lii nee na mu yonent bi. Malik fonk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne Madinatu Munawwara du ca war fas wala gëléem wala mbaam wala dara. Malik dóor nañ ko ci talaaqul mukrahi laa yajuuzu ba mënatu la yëkkati loxo bi. Ndax ragal Yàlla rek, ragal naa wax benn it benn fatwa, xam nañ ko waxee, benn gàgganti ci loo xam ne du la am ba mu xam ko. Talaaqul mukrahi laa yajuuzu lu taxoon ñu dóoroon ci Malik, Suleymaan Ibnu Daawuda benn gouverneur la woon bu nekkoon foofu Madina. Booba Rachid, Haruna Rachid moo nekkoon amirul muminin, maanaam mel na président de la république léegi. Bi nga xamee ne nag Malik comme Rachid bi ñuy jaayanteeg moom, maanaam bi ñu koy prêter serment d'allégeance, maanaam daal bi jaayante daal la ñuy wax kii nekk amirul muminin, dañuy jaayanteeg moom lañ koy wax mubayaa. Dafa doon am ñoo xam ne bari dafa leen forcé ñu jaayanteeg moom. Malik nag bi muy jàngale am agent secret bu ñëw, ñu laaj ko mu jàngale ba agsi ci ne ku fase, kuy fase te dañ laa forcé, sa fase mi dogul. Ñoom ñu dal ciy déggee ne kon ñi jaayanteeg Rachid te dañ leen a forcé, jaayante bi jàppu leen, kon mën nañ ko bàyyi jaayanteeg keneen. Xam nga politique. Ci loolu la Suleymaan Ibnu Daawuda dóore Malik ba mu lot. Ñu wat ko, waral ko ci mbaam, ñu walbati kanamam féeteeg geenu mbaam mi, mu won gannaaw bopp mbaam mi, ñu jaarale ko ci marché yi. Mu naan: ku ma xam man a Malik Ibnu Anas, ku ma xam xam nga ma, ku ma xamul man maa Malik Ibnu Anas, maa ne talaaqul mukrahi laa yajuuzu. Imam Malik, ñooñu dëgg ak Yàlla jaraloon na leen seen bakkan, jaraloon na leen lu nekk. Malik nag ku li ñuy wax naqari deret, maanaam ku am fulla lool la woon ak fayda, toog na 40 at reewul, ree du ko def ndax ñàkk caaxaan. Mu ne toujours fi muy jàngalee ci rawlatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf koy ci kanamam lay nekk, sooroor bi, kenu bi nekk nii ci càmmooñam. Daf naan jëpp aji wax dafa am lu ñuy jàpp ci waxam ak lu ñuy bàyyi ba mu des borom rawlatu bii muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Malik Ibnu Anas, bu ma continuer ci ay xar baaxam ak bu baaxam dana gudd lool. Ko ama am solo la, doy na la rek. Sénégal ñi fi nekk ak li ñu am ci xam-xam ak ni ñu xamee Yàlla ak ni ñu deewaar, ñoom ñëpp Malik doy leen bañ ma ne du ñooñu rek. Demal Espagne, Ibnu Arabi, Muhyiddin Ibnu Arabi moomu. Malik yi kenn mënu leen a lim ci kumarul awliya yi, awliya yi bari na ci trop ñoo xam ne Malik yi ñeent ñooñu ñëpp kenn ku ci ne am nga ay taalibe ci wàllu yu mag yee mag a mag. Malik, Limaamu Ahmadu, Cheikh Abdul Qadir Jilani, kii la, Hanbali la, ci Limaam Ahmadu la topp, mooy imaamam ci fiq nga moom, ki ci des. Limaamu Shafii, Limaamul Xazali ak ñoom ñëpp ci Shafii la ñu ne. Donte Imaamul Xazali léeg-léeg mu wuuteeg Imaam Shafii, comme ni nga xamee ne Ibnu Taymiya léeg-léeg mu wuuteeg Limaam Ahmad Ibnu Hanbal, et cetera, et cetera. Waaw.
Waaw, kii luñ def ci lu baax.
Bu bi àggee rek ngeen jéggal, waaw.
Waaw. Nee na luñ def ci lu bon maanaam duñ ko fàtte mukk, te luñ def ci lu baax fàtte ko. Ak nee na dafay laaj maanaam ahlu suxfa ñoom ñooy ñan ak waaw.
Suxfa, Suxfati.
Waaw, suxfati. Ñooy ñan ak yant saa sam yan kéemaan la daan wane ci ñoom, ndax dafa dégg ne ñu ñu ñàkkoon lañ.
Li nga njëkk a wax moo leen la ci sax fàtte naa ko man.
Doomu aadama lu mu def ci lu bon maanaam.
Waaw.
Du ko fàtte.
Nit ki li mu def ci lu bon am na ci lu mu war a fàtte, am na ci lu mu warul a fàtte. Fàttaliku ngir tuub ak ngir ragal, ngir tiit, moom lu rafet la.
Daanaka farata la. Li nga def nag ci lu bon, nga di ko fàttali ko, di ko bàkkoo, ni ki diw sàngam ba mu la tooñee nga def ko nangam. Yooyu fu nay fàttaliku la diw sàngam bi nga xamee ne, dégg nga, fam naa alalam ji, mënu cee dara, mënu cee jot, mënu ci dara, nangam ak nangam. Yooyu day wowal xol, day créer ak mbañeel. Yooyu moom lu ñu war a fàtte la moom. Waaye nag fàtte li ci bon mooy loo war a tuub, fàtte ko ba doo ko tuub. Waaye lépp loo xam ne lii boo ko fàttee dana far yu bari, danga ko war a fàtte. Kon warulooy fàttaliku lii ñu la tooñ, ndax day sabab ak noone sa digganteeg ñooñu. Lu ñu la tooñ moom da nga ko war a fàtte. Li nga tooñ yow nga war di fàttaliku toujours, ndax di ko tuub ak di, bu fekkee ne ki nga tooñ nekku fi, nga di ko ñaanal, bu faatoo nga di ko ñaanal, bu fi nekkee nga fexe ba balu ko xaq. Nit kon li mu def di ko fàtte, bu dee lu baax ci la gëne, ndax du rëy, du gis boppam, du teg boppam ku mën a jaamu Yàlla, ku am solo lool, ku kawe, ku foor. Kon ayib ji ci fàtte loolu la gën lu baax li, waaye lu bon li moom, bu fekkee fàttaliku gi day tax nga tiit di jéggalu, nga ko war a def. Sidna Omar radiallahu taala anhu ci sulxul Xudaybiya, sulxul Xudaybiya, sulxul Xudaybiya bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa géntoon dugg Màkka, xam nga comme ñoom rek, ba ñu gëjee Màkka yàgg na, namm nañ Màkka, te climat wu Madina jigu leen, ñu ngi sibbiru, di am ay tawat yu ñuy def ak yu kenn xamul. Seen xelit di dellu ci Màkka, nuñ mën a ñuy way sax, di way Màkka ak ñax ya fa sax ak buñ fa nañuy kañ lañ fay delloo teeg yooyu. Bi sallallahu alayhi wasallam géntee nag léegi ñu dem Màkka, mu wër Kaaba gi. Ba mu leen ko waxee, ñu ne kon dañuy umra ji. Bi ñu demee ba jub Màkka ba jege, yéefari Màkka yi yëg ko, yeble ne leen ne déedéet, du dugg mukk Màkka, maanaam te mënul, amuñu ci, te ci sunu sañu la bañ. Ku ñëw mu won la ne la léegi ñun ñëwunu ngir xeex, ñëwunu ngir xuloo, danoo ñëw ngir néegu Yàlla bi lañu bëgg a wër, te néegu Yàlla bi kenn amul sañ-sañu tere ko kenn. Ñu bañ ne ko ak lu mën a doon daal, duñ dégg mukk ñu naan Muhammad sallallahu alayhi wasallam dugg na Makka te waa Makka mënuñu ci dara. Ñu yónni ñetti ndaw. Suhayl ibn Amr bi nga xamee ne signé na ak yonent bi la nga xam ne moom la ñu d'accord, accord booba bokk na ca, wax naa ko lu yàggul sax, defe naa ne xanaa sax loolu ma cay dellu. Bokk na ca, yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ku dawee ci yow bu ñëwee nun dañ koy téye, waaye ku dawee ci nun bu ñëwee ci yow delloo nu ko, dàq ko. Fekk 10 at nanu fasante, duñu xeex, duñu xare, nun waa Màkka ak yéen waa Madina. Waaye léegi nag bu loolu wéyee, yow ñëw ak ñi nga àndal, nun ñi nga xam ne nun noo nekk Makka, da ngeen ñëw déwén, déwén ngeen di dellu si. Bu ngeen ñëwee du ngeen indi benn gànnaay lu dul jaasi ci mbaram. Bu ngeen ñëwee daanu génn Màkka, wàcc koog yéen ñetti fan, ngeen nekk fi wër Kaaba gi, def lu leen neex, ngeen dem. Ah, Sidna Omar ne waay, ñii daal li ñu def dañuy fonto. Xanaa ñoom dañoo jàpp ne ñoonu gën wala ñoonu ëpp doole. Ñoom ku dawee si ñoom bu ñëwee nun nu delloo ko, te ñoom ku dawee si nun bu demee ñu téye ko. Sidna Omar bu jaaxlewaan ci Sidna Abubakar rek lay dem. Amoon na benn waay ñu daan jàng fële, mu bu ñu tuddee Sidna Abubakar, ah, Sidna Abubakar, Abubakar moom ndongo la woon rek, ndongo la. Yéen daal billaay, bu wóor na ma ne da ngeen a naan posen. Abubakar mi ngay wax ndongo la de, Omar mi nga gën a naw, Abubakar la gën a naw ci àdduna. Tey Sidna Omar mën na, Abubakar mën na yonent bi xamu ko, Omar xamu ko, Ousmane xamu ko, Aliou xamu ko, ba tey jii 20e siècle, fin 20e, yow nga xam ko rek yaa dof. Sidna Omar bi nga xamee ne dem na ci Sidna Abubakar ne ko waaw, ñoom nun du nun noonu ci dëgg, ñii ne ci caaxaan, lu tax ñu duñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw? Ne ko gis nga, seede naa ne kii Muhammad mi Yàllaa ko yónni, Ah, man itam seede naa ne Yàlla ko yónni. Dal dem ci yonent bi ne ko: yow, waaw, du nu noone ci dëgg? Waaw, du ñoom ñoo ne ci caaxaan? Lu tax ñii duñu féetale suuf, di féetale seen bopp kaw? Mu ne ko: Omar, Yàlla ak bu yonentam bu ñu dogoo ci leen, amuloo xaqi di ca opposé daal. Nee na bis boobu dama tiit bay lox, ñaq wu sedd laa génne booba ba fu ñu toll, fu ma toll di ko fàttaliku, di tuub, di baril sama julli ak sama am na njëriñ. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit dana def bàkkaar, bu bàkkaar bi yóbbu ko àjjana. Ñu ne ko: yow yonent Yàlla bi, loolu na mën a demee? Mu ne nit ki dafa def bàkkaar, gannaaw gi mu jóge ci tiit, bañatee def benn bàkkaar ngir tiit, defe ne safara la jëm, di yokk ay jaamu yàllaam, di yokk ay jaamu yàllaam, ba suñu borom far li mu defoon lépp ci lu bon, tuyaabaam bari, mu dem àjjana. Kon nit ki li mu def ci lu bon mën na koy fàttaliku ngir mu jëriñ ko. Li mu def ci lu baax nag, bu ko dee wan ak rëy wala mu defee ne moo gën kenn, lu daf koy lor, na ko jéem a fàtte moo gën. Du noonu la tolloon. Ahlu suffa, ahlu suffa ak suffatu mooy, gis nga mbaar ni jàkka ji dañu xaddoon lii rek, lii jotaguñ koo xadd. Ñi nga xam ne nag bi ñu jógee Màkk dañu tumuranke, nekk doxandim daal yoo xam ne amuñ sax naan fu ñuy dëkk ak yooyu, ñuy fanaan foofu fi nga xam ne am na lu ko tiim, xadd nañ ko. Ñooñu lañ tuddoon ahlu sunna, ahlu suffa. Waaw, Alquran mi ngi wax ba ne yaxsibul jaahilu aghniyaa mina ta'affufi ta'rifuhum bisiimaahum laa yasaluuna naas illaa fu mu tàmbaleeti laysa alaykum lil fuqaraa allazina uhsiru fi sabilillahi laa yastati'uuna darban fil ardi yaxsibuhumul jaahilu aghniyaa mina ta'affufi ta'rifuhum bisiimaahum laa yasaluuna naas ilhaafan. Moo ahlu sunnati, ahlu suffa boobu. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, jéggal leen waay.
Ñëw leen jox ko àddiya ngir Sëñ Tuuba. Jox nanu njariñ, liggéey na Sëriñ Tuuba, gindi nanu, yar nanu, xamal nanu. Te bu doon leneen ba tey yéen a ngi joxe. Ñëw leen jox ko àddiya ngir Sëñ Tuuba.
Leneen gisul leneen. Yàlla boo ko bëggee dëgg day fees sa xol ba leneen du ci xaj. Boo ko ragalee dëgg day fees sa xol, fees sa xel ba dara du ci xaj. Xel nag ak ruu la kenn xamul lu ñu doon. Xëy na ñu waxtaane ko bu ko jamono ji mayee. Wajilat qulubuhum, kon seen xel day dal di dem ci bi ñu tuddee Yàlla rek, dal di tiit, ndax xam Yàlla ak xam ne xamuñu lu ñuy mujje. Ndax nit dana nekk di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba seen saa rek des ko mu jàdd def jëf jëfi waa safara, suñu borom boole ko ci waa safara, naka noonu safaan bi. Wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan, buñ jàngee aaya alquran yi mu dolli leen ngëm. Naka jëmm ji nga xam ne day faral di wéet, di delloo si mbirum boppam, di delloo si ñàkk solo àdduna, ñim xamoon te ñu dee, ñi fi Yàlla joxoon daraja ak xéewal ak barke ak alal, nañu mujje xalaat dem ca bàmmeel ya, Jali suuf rek ak ay yax, wala sax yax du fa des. Yépp mu di ko xalaat. Waare gi suñu Boroom di waare ci Alquran, nga xam ne waxtu wu sa xol setee doo doy li mukk ci jàng Alquran, te waxtu woo jàngee aaya ji amati ci geneen dégg gu bokkul ak fa nga yemoon, wees nga wees fa nga yemoon, ba ngay àgg ci boo déggee ku jàng aaya nga daanu xëm ndax tiit ragal Yàlla. Kooku wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana, loolu moo leen di dolli ngëm. Wa ala rabbihim yatawakkaluuna, ñu wakkil nag seen mbir ci Yàlla. Wakkil sa mbir ci Yàlla mooy lan? Ku xam Yàlla rek da nga wakkilu ci Yàlla. Tax amul benn pepp suuf bu mën a randoo fii dikk fii te du suñu Borom programme woon na ko ba mu bindagul mbindee fii. Kon lépp lu lay dali wala looy ami, suñu Borom noppi woon na ca bu yàgg. Mën ngeen ne ma waaw, bu fekkee nag suñu Borom dafa bind nit ki ba noppi ci safara wala ci àjjana, mënatu ci dara, kon lu muy jaamu Yàlla bu fekkee ne bind nañ ko ci safara? Déedéet. Lu leer mooy suñu Borom gannaaw nekkul ci jamono, nekkul ci béréb, li ñëwagul ak li am ba noppi moo yem ci yow. Mel na la gis na la ngay dund ba li ngay jëf lépp ba fa nga mujje mu soog koy dogal, mu bind ko nag. Kon lu la dal yaa ko def sa bopp. Yàlla gis na la bi nga juddoo, gis li nga fiy def, li nga fiy tooñ, li nga fiy góorgóorlu, li nga fiy jéggalu, li nga fiy moy, li nga fiy fàtte, li nga fiy sàggan, ba la nga mujje ba nga xam ne buñ xisaabee say jëf maara détail yaa ngi jëm ca safaan ba. Suñu Borom gis na loolu lépp ba nga juddoogul, mu ne nag jamono ji mujj bu saali taxaw ak ja njëkk ba mu bindee lim njëkk a bind ñooyam ci moom, lépp la tiimandoo, comme noonu ma ko waxee rek. Kon wakkiilu ci suñu Borom tabaraka wa taala mooy xam gi nga xam teew gi suñu Borom teew fu ne. Kenn du ne suñu Borom mu ngi fu ne, loolu du tawxiid. Fu nekk nekk fi suñu Borom, waaye suñu Borom nekkul, boo ne moo nekk fépp, dafa mel ne sàkkal nga ko béréb, ndax fépp foofu ngay wax suñu Borom a ko bind, te ba mu ko bindagul, bi mu ko bindee ba noppi na mu nekkee woon la nekkee, randuwul. Kon suñu Borom tabaraka wa taala doone mu ngi fépp, da nga naan fépp a ngi fi suñu Borom. Waaye noonu nga xamee ne amul dara lu fàddu wëlis Yàlla, loo xam ne lii nekkul ci gisu Yàlla ak ci xam-xamam ak ci léppam. Noonu nga xam ne day teew ci sa xol, teew goo xam ne day mel ne yaa ngi jànloog moom, ndax da nga koy yëg yëg goo xam ne ci kaw sa sellal ci jaamu Yàlla ak yàgg ci, loo ci rek way ci yàgg ci mooy li ci gën a am njëriñ, mooy li ci li gën a efficace. Noonu nga xam nag gise nga noonu mooy tax nga wàkkilu ci moom, da ngay mel ne da ngay jànloo kàttanu suñu Borom gi muy def, nga xam ne leneen lu mu deful rek loolu du mën a sotti, lu mu deful loolu du mën a sotti. Day teew ci sa xel, teew ci sa xol ba fees la dell yow ci sa bopp. Jafe na jox Yàlla sa bopp ba nga xam ne benn tarfatal ay ni doo ko def lenn lu dul lu jëm ci Yàlla. Ku mel noonu nga da nga sañ ne kulli saara lillahi. Ku ko fi waxoon? Am na ku fi waxoon ne fa kulli saara lillahi, xamu leen ko, da ngeen ko xam, jàng ngeen ko ci xasaayid yi ba tàyyi. Ah ngog léppam la jox Yàlla ba joxul boppam lenn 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 lenn, joxul adduna lenn lenn lenn, léppam Yàlla, léppam Yàlla. Moo tax suñu Borom puukare woo ko ca kanamu gaay Yàlla yu baax ya. Baaha bi allahu alkiraama alxurra wa bi baqaa'i annabiya sarra. Léppam, guddeem, bëccëgam, ba ci yére yi muy sol, ba ci ndox mi muy naan, ba ci léppam Yàlla. Buy nelaw mu ngi fas yéene noppal jëmm ji ba bu noppaloo mën a jóg gën a mën a jaamu Yàlla. Loo tax mu ne nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan turisul xikama.
Noonu mu def ba seey ci boromam, ba mel ni suukar di seeyee ci ndox. Moo tax mu ne yajuduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir. Bépp wàll yi lu mu gaawantu gaawantu fa suñu borom la may fekk ma toog. Dafa am mag ñuy nettali ne dafa masoon a laaj këll, def lu ci ndox, fab peñu suukar sëpp ci ndox mi ba mu seey. Fekk boobu benn naaru gànnaar, ci ni ko mag ñi daan nettalee, naaru gànnaar bu fa nekk, benn taalibe dënnam rëcc ne ko: "Wallaahi Mbàkke, Yàlla nga." Loolu diis fi moom. Bi nga xamee ne suukar si seey na, ña fa nekk ñëpp ku ne mu ne la mosal, nga mos, mu ne la teqaleel ma suukar si ak ndox mi. Nga ne kenn mënu ko, suukar si ndox la, ndox mi suukar la. Bu fekkee ne dañoo dellu ci zahiru sharia ak ci fiq rek, dan naan bokkaale la, njuumte la. Loolu Sëñ Tuubaa waxu ko woon, defu ko woon, ñàkk a dégg la. Nit ki boo xamee ne deret ji daw ci moom dafa jaxasoog Yàlla, xelam mi muy xalaate jaxasoog Yàlla, xolam bi nga xam ne ci lay bëggee, ci lay bañ a jaxasoog Yàlla, ba nga xam ne léppam Yàlla la, léppam Yàlla la. Loo taxoon ñu rey Xallaaj, loo taxoon ñu rey Ibnu Qas yi, loolu moo taxoon ñu rey Ibnu Sab'in, loolu moo taxoon ñu rey Suhrawardi. La ñu yëg seen xam-xam agul ci mën koo misaal ba mu leer. Lu tax Sëñ Tuubaa ne dama dëkkaaleeg sama borom, mooy lenn lu dul lu jëm ci Yàlla rek, ba ci xefinu bëtam dara du ko raf, du raf lenn lu dul lu jëm ci Yàlla. Moo tax mu dëkkaaleeg boromam. Ndax suñu borom kenn du dëkkaaleeg moom di ko bàyyi tarfatal ay ni nga di ko wëlbati ko jublu ci leneen. Ndax nee ñu bépp boo xamee ne nit jublu na ci suñu borom tabaaraka wa taala 40 at, benn fraction seconde mu geesu leneen, la ko faat ci ba mu geestoo, li ko raw moo ëpp la mu amoon ci 40 at yi. Ndax Yàlla loo ko gën a jege rek, sa jëf ba gën a tuuti mooy ëpp ya gën a rëy. Na nga ko gën a jegee rek, sa jëf gën a rëy. Kon bu nee jaawartu bil furqaani rabbil muin, ak fi muy waxe ne dama naan yaa rabbi, yaa rabbi, suñu borom ne ma qul yaa jaari, waxal sama dëkkaale. Lu doy waar a ngoog, lu doy doy waar, doy waar la. Wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna allazina yuqimuna salata. Mooy ñi nga xam ne jox nañ julli dëgg xàqam. Julli faral nañ koy waxtaane, dafa boole xeeti jaamu Yàlla yépp. Mu gis julli, moo tax mu nekk azamul ibadaati, muy jaamu gi gën a rëy ci jaamu yi. Julli woor a ngi ci, ndax booy julli doo lekk, doo naan. Julli jàng Alxuraan ak, ndax da ngay jàng fatiha, jàng ay saar. Julli salaatu ala nabi ngi ci, ndax booy taaya da nga salaatu ala nabi da nga ko def. Julli sikar tur Yàllaa ngi ci, ndax bu fekkente ne rukoo nga wala nga sujjóot, sàbbaa yooyu ngay sàbbaa ak ñaan yooyu ngay ñaan yépp ay tur Yàlla la yoo xam ne yaa ngi koy sikkar. Julli asakaa ngi ci, ndax sa yaram ngay jox asaka, ndax fi nga kabare moomatoo sa lenn, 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 moomatoo sa benn cër, moomatoo sa genn yëg, sañatoo lépp loo def rek sàcc nga lu dul julli, sàcc nga ci julli gi. Sa xol ak sa xel, sa lépp dafa war a consacré ci suñu borom tabaraka wa taala. Kon buñ nee julli, jullee ngi ci, woor a ngi ci, asakaa ngi ci, tudd Yàllaa ngi ci, salaatu ala nabi ngi ci, lépp ngi ci, ba ci aj, aj a ngi ci julli. Lu tax aj ba nga armalee da ngaa signé contrat ak suñu borom. Julli bi nga armalee da ngaa signé contrat ak suñu borom tabaraka wa taala. Kaaba gi nga jublu, kii nekk fa moom di ko wër, yow nga jublu ci, te nga xam ne xel du Yàlla, du lenn Yàlla, waaye suñu borom moo ko digle, nga fab sa xol ak sa xel ak sa yitte jëmale ci ngir Yàlla, taxaw taxaw Yàlla. Kon lépp luy jaamu Yàlla mu ngi ci biir julli. Moo tax azamul ibadat allazina yuqimuuna salaata. Julli boo koy def, adduna ak li ci biiram ak àlaxira lépp génn nga ko ci sa xol. Mimma razaqnahum yunfiquuna. Suñu borom dafa ne inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani wa man awfa bi ahdihi min Allahi fastabshiru bi bay'ikum allazi bay'atum bihi wa dhalikumul fawzul azim.
Yàlla sama borom tabaraka wa taala dafa ne jaay na àjjana jullit ñi, liñ ko jënde seen bakkan ak seen alal. Seen bakkan ak seen alal la leen jaayee àjjana. Kon nit ki jullit moom moomatul dara, bu Yàlla soxlaa rek, bu dee xare na dem jaayi bakkan, joxe bakkanam Yàlla. Bu dee jullee jot na wacc lépp lu mu doon def, ndax lépp bu julli gi jotee lépp lu mu doon def bàyyi julli gi dana layoog loola yowmal xiyaam. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Alal day layoog boroom, te alal ji ngay jaay suñu boroom lu sell lay doon, ndax bu ca benn fiftin bu lewul nekkee suñu boroom du ko nangu. Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna nag dafa am solo, ndax jëmm ji li mu fàggu ci coonoom ba mu lew ko mu moom ko, dañ ne al maalu shaqiqu ruux, alal dafa sax ci xol, mooy mbokkum ruux. Nit ki ko dindi te dara taxul lu dul ngir Yàlla rek, def ko ci yoonu Yàlla ak na mu mën a demee rek, te nga xam ne sellal na ko, def na lu rëy, mu ngi mel ne dafa dagg ci yaramam jox Yàlla. Ndax alal lu fort ci xolu nit la, alal dafa sax ci xol. Kon ki koy joxe ngir njistal dana layoo ëllëg layoo bu metti. Li tax ñu ne ñu araamal laaj, dañ koo daganal nag li daroorit, maanaam ngir lor, contrainte. Ndax nit ki nga laaj alalam, bu la ko joxee ngir njistal, lim la jox léewu la. Bu la ko joxee ngir puukare, lim la jox léewu la. Bu la ko joxee ngir kersa, daf la rusa bañ a jox, lim la jox léewu la. Bu la ko joxee ngir ragal la, lim la jox léewu la. Ñooñu nag la suñu borom ne ulaayka humul mu'minuuna haqqan, ñooñu ñooy ñi gëm Yàlla dëgg, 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 dëgg. Aleykum salaam. Ñooñu nag kon ñoom ñi gëm Yàlla dëgg, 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 kon lu ñu wuuteeg ñi ci des ak lu leen gëm Yàlla googu di defal ëllëg, lu mu leen di jox. Mu ne lahum darajaatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karimun. Fa Yàlla am nañu ay daraja. Borom daraja mooy kan? Borom daraja ci kim am daraja fi moom, bu naroon a lakk kii mu ne ko bàyyi ko, mu bàyyi ko. Bu kii amee loon kii xaq, mu ne suñu borom fay ko, mu fayal ko ko. Borom daraja, gis ngeen, am na ci loo xam ne waxtaane woon, lu ci bari waxtaane nañ ko ba tàyyi. Seydina Abbas ibn Abdul Mutalib bi nga xamee ne Seydina Omar ngi ñaan ci barkeem, ci darajaam. Gis ngeen yonent Yàlla Noox, jenn jëmm la, mu ñaan suñu borom far li mu bindoon lépp ci mbën labal leen, te kenn nit dong la. Muusa alayhi salaatu wasalaam ñaan suñu borom ne kii def ko yonent, mu daal di koy def mu yonent. Ku naan kenn mënul yóbbu kenn ajana, xanaa def nit yonent gën a jafe yóbbu nit ajana. Kon ko am daraja fi Yàlla tabaraka wa taala, loole suñu borom def ko, mu def ko insha Allah. Ndax day fekk muy loo xam ne nar na ko. Ndax li ma waxoon sànq ne suñu borom ñëwul ci jamono, xam na lay ami lépp, mel na ne gis na ba loolu sotti. Moo tax inda rabbihim lahum darajaatun inda rabbihim moom magfiratun wa rizqun karimun, wa magfiratun wa rizqun karimun. Njëggal suñu borom moom dafa yemewul fenn. Nu njëggal gën a mate rek, xéewal gën a bari. Ndax nit ki balay gën a mën a bànneexu ci xéewal yi ëllëg, na mu gën a sete ci bàkkaar, na xolam gën a set, ndax booba la xolam di gën a nangoo dékku leeri suñu borom tabaraka wa taala. Magfira, boo gisee lu set, lu mu set, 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 ba muy set ba àgg ci dayo set, yére lay doon. Waaye ruu ak xol fa muy àggee ci dayo set, mooy ka gën a texe ci li Yàlla bind, mooy sallallahu taala alayhi wa sallam ak ñi ko doon. Wa rizqun karimun nag yaatu ne moom lu bare ni ci biir. Ndax suñu borom dafa ne maa tashtahi lanfusu wa taladdu l-a'yunu, ne wa ida ra'ayta samma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira. Boo gisee foofa àjjana, da nga gis xéewal ak nguur gu mag. Ëpp na xéewal, ëpp na teraanga, nguur la. Nguur moom Da ngay waar, tubarkàlla. Sant Yàlla, Yàlla na ko suñu Borom defal. Nañ bokk ci dem ko defal. Waaw, moom waxtu wi guddiwu la. Ñu ko dañoo xaw a guddee tàmbali. Ah, da ngeen ma waroon a jéggal de, man de dama am ay kile.
Day leer lu bayit yi sàkkare ni rabbi indi jundi yi raamoo siyaarati maan min indi. Nee na day laaj nag kuréel boobu ban la.
Waaw, waaye ndaw aka neex njort nag, lu ma ci xam. Sëñ Tuubaa wax ay waxam digganteem ak boroomam, di ma ko laaj man. En tout cas ci zahir bi nee na daal suñu Borom sant na ma ci kuréelam ba mu tànn, suñu Borom sant na ma ci seen kanam. Na mu waxoon ne suñu Borom puukare woon na ma, maanaam bàkkoo na ma ba hab Yàlla alkiraamul xurra ci kanam ñooñu. Bu baqaaye nabi sarra, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg na ci dund gi may dund ci àdduna, li ma fi nekk ba ni ma fi jóge mbégam la. Mu ne raamoo ziyaarat yi, ñoom kuréelu Yàlla boobu dañoo sàkku nañ ko ziyaare ñoom ñëpp, dégg nga, ngir Yàlla. Jaam bi dana àgg ci ngërëmal Yàlla foo xam ne muy béréb yi, muy jamono yi, muy garab yi, muy doj yi, yépp ay sàkku ci moom tuyaaba, di sàkku ci moom njéggal ak suñu Borom. Nit dana àgg foo xam ne béréb bii mu jullee wenn waxtu wala naafila, béréb boobu daf koy puukaree ci béréb yi ko wër yépp ba yomal xiyaam, te dana ko ba yomal xiyaam mu seedeel ka ko. Kon Yàlla ci boppam moo am doole, moo foor foor goo xam ne ku ci am dara, ndax tuuti Yàlla xaj ci jaamam, tuuti, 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 tuuti Yàlla moo xaj ci jaamam. Waaye li gën a tuuti, ferñeent wa gën a tuuti, atome, ku ko ci am daanaka yaa moom àdduna. Boo nee garab gi kaay, mu ñëw. Yàlla nag dafa wutale jaam ñi. Am na ñoo xam ne dana leen may ba noppi may leen ñu sañ a jëfee li mu leen may ci njéeméer, ak ñoo xam ne dana leen may ba noppi te tere leen ko, ak ñoo xam ne daf leen a bàyyi rek, bu leen neexee jëfe, bu leen naqaree bàyyi. Ñooñu nag buñ ko nëbbee seen daraja gën a yokku. Waaw, kooku noonu la woon.
Waaw, Abdourahmane Wade mooy laaj, nee na xam-xamu tasawuf daal, ndax am na benn borom téere boo xam ne ni fan yi sax mi ngi dal ñi gëstu ci tasawuf. Bal dal na Imam Malik daal.
Dal na Imam Malik.
Waaw, nee na weddi na tasawuf lool, maanaam waajooju moom, mu ne tasawuf lim yàq moo ëpp lim defar.
Gis nga ñoom.
Muy laaj nag ku mel ne sëñ Bay Saar ak Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ci tasawuf lañ nekkoon wala déet?
Léegi affaire tasawuf la ñuy wax.
Waaw.
Nit ku dal baa siin mi mu feragoo ijji kaang mi bind kaamilam, nga taxaw fee naan lim bind bari na yàq. Duma la wuyu, duma déglu sax li may wax, duma déglu. Yow jàng ci école arabe yi, arabe rek, ay baati arabe nga jàng, jànguloo fiq, jànguloo tawxid, jànguloo tasawuf, jànguloo leneen. Nga jóge fii dem ci naar yi nga xam ne amatuñu ngëm, naar yi gëmatuñu dara, lu ñu xamul weddi ko, nga njëkk di ko di coow. Ku toll ne ñoom ñoo ñàkk xam Imam Malik. Ku toll ne Imam Malik, ilaha illallah, waa joo xam ne xamul dara dara, bu tegoon fi nga laaj ko ñetti question du la tontu ci benn tontu lu jub, dal ci kaw ku toll ne Imam Malik wala Shafi wala Abu Hanifa wala Ahmad. Kon warul dal ci Malik rek, war na dal ci Malik, dal ci Abu Hanifa, dal ci Shafii, dal ci Imaamu Ahmad. Malik dafa ne: wa man tasawaf walam yatafaqah faqad tafassaqa, wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Loolu la Malik wax. Imaamu Shafii ci boppam moog imaamu Ahmad dañ daan dem, bu ñu dikkee boo fi Seydina Maaruful Karxi radiallahu anhum ajmaina. Maaruful Karxi, imaamu Shafii ak xam-xamam bu bari bi, ah, imaamu Ahmad ak xam-xamam bu bari boobu ak imaam Malik xam-xamam bu bari boobu, dañu daan dem ba ci kanamum Seydina Maaruful Karxi mi nga xam ne daanaka jàngul dara, ñuy boof fi kanamam. Bi limaam Ahmad Ibnu Hanbal daan ñëw di siyaare Maaruful Karxi di boof, Doomam ji ne ko: waaw, ndax Maaruful Karxi mi dafa xam xadis? Mu ne ko ci noppi. Lu ñu dee xam-xam lu bëgg a mel ne moom. Yëruñu lu bare, gisuñu lu bare, tuuti lañu gis, naar yi nax leen. Yéen Sénégal gi nga xam ne leen Yàlla defal xamuñu ko sax. Sëñ Touba nekk fi, El Hadj Malick nekk fi, sëñ Mbacke Bousso nekk fi, Cheikh Sidé nekk Gànnaar ak Mor Galaay ak ñeneen ñi ma tuddul ak ñu bari. Dara itteelu leen lu dul lislaam, téere lislaam yi rek lañu jeexal seen dund gi gépp ngir Yàlla. Ñoom ñu bëgg fee juddu, am 6 at, dugg ci lekkoonu arab, jóge fa dem fii, am fa 2 at, 3 at, 4 at, indi diplôme boo xam ne da nga bëgg a jàng géographie, bëgg a jàng histoire, bëgg a jàng science, bëgg a jàng mathématique, bëgg a jàng lu nekk, ay algèbre ak géométrique yu nekk, dal di dikk xam toll ci ko am certificat xam ne da ngay lire rek xam foofu nga toll, ngay dal ci kaw alim boo xam ne dafa jeexal dundam gépp ci gëstu xam-xam ngir Yàlla, ragal Yàlla xaqi tuqaatihi. Yooyu caaxaan ñooñu ku leen déglu sax léegi sa bopp yàqu. Caaxaan mënula toll noonu, caaxaan dëgg a ngoog. Ma ne la wax naa imaamu Shafii, ku ñuy wax Sheybaanu Raayi an-Nasikul Badawi, imaamu Shafii daf daan bóof fi kanamam te jàngul dara. Buñ ko waxee mu ne kii suñu borom dafa koo defal tawfiix ca la li nga xam ne xam nañ ko te amaguñ ko. Kon borom ñeenti ngir ñoo ñëpp la dal kon, ndax Malik gënul la gëm Shafii tasawuf, Shafii gënu la gëm Ahmadu tasawuf, Ahmadu gënu la gëm Abu Hanifa tasawuf. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk, Limaam Ahmadu ibnu Hanbal bu daan jàngale ci Baghdad, Abu Hamzat al Baghdadi bu fa nekkee, bu demee ba am sikki sàkk ci masal, daf ko wax: ma taqul fi hada ya suufi, yow suufi bi loo wax ci kii bi? Ndax xol bu leer bi mu am, ndax tasawuf ji ko leeral. Ah mena ñàkk xam baaxul. Tasawuf lan mooy tasawuf sax? Lan mooy tasawuf? Tasawuf dafa am ay ponk, juróom-ñaari ponk la, bu ci nekk ci alquran la génne ak ci hadis. Asumtu, yonent bi salaam, asumtu xukman wa qalilun faa'iluhu, wax bu rafetoon itam bay xaalis, noppi di wurus. Doomu aadama suñu borom bindu ci lu gën a mën a lore lamiñam. Lamiñ mooy jëw, mooy fen, mooy giñ ci lu dul dëgg, mooy rambaaj, mooy wax lu mu xamul. Ahlu tasawuf ci sharia la ñu dëggee nga téye sa lamiñ. Waxoon naa sànq ne lamiñ ak bët ak nopp ak yooyu yëpp bu ci nekk bunt la yuy sotti ay mbuubit ci ay mbalit ci xol ak ndox yu salte. Loolu saxaaba yi xam nañ ko, ci lañ nekkoon. Waju woon ak xiif ci ponk tasawuf la bokk. Waxuñu leen nga xiif xiif bu metti boo xam ne dootoo xamante li ngay def wala dootoo am doole, da ngay wattandiku reggaay, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: maa mala ibnu aadama wi'aan sharran min batnihi. Doomu aadama mësula feesal ndab lu yées biiram. Kon ahlu tasawuf buñ boolee ñàkk reggaay ci ponki tasawuf, xam-xam bu rafet lañ am moo leen ci dugal. Wajtinaabal bidaa, wattandiku bidaa, soxlawul ma di ci wax. Tuub, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne di leen tuub, benn bis rek danaa ci tuub 100 yoon. Kon ahlu tasawuf tuub ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci alquran. Tuubu yaa ayyuhallazina tuubu ilallaahi tawbatan nasuhan, bari na sax lu mu ko wax. Ak foog bañ a nelaw, veillé. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne Abdullah ibnu Abbas mu ne: ni'ma rajul law kaana yusalli bil layli. Ah, ndaw waaju baax bu doon julli guddi. Ba ko Abdullah ibnu Abbas déggee, Abdullah ibnu Omar, astaghfirullah alam, jéggal leen ma, Abdullah ibnu Omar ba mu ko déggee bàyyeetul julli guddi, daanaka day fanaanee julli. Kon ahlu tasawuf foofu la ñu tibbee saharu. Al uzlatu mooy beru, te beru dafa am ay charte. Jàngal Masalikul Jinaan. Bu fekkente ne beru gi yaa ngi ci jublu nga sakk bunt yooyu nga xam ne ci lañuy sottee ndox mu salte ak mbalit mi ci sa xol, moo la tax a beru. Na fekk ne Mujtama bi, maanaam société bi, aajo woowu la. Boo dee kuy jàngale wala ngay faj di docteur wala ngay yow rek fi mën a jiite, yaay jiite julli gi, sañuloo def uzla. Da ngaa war a nekk ci société bi di def, di defal jaam Yàlla yi, loolu moo ëpp tuyaaba. Wala nga xam ne yow beru gi ngay beru, rëy ak gis sa bopp, ëppale sa bopp nit ñi moo tax, araam na nga beru. Bu fekkee ne sa xam-xam matul, araam na nga beru. Bu fekkente ne nag beru gi itam na la jëriñ ay xalaat yu rafet, ndax da ngay def zikru ak fikru, zikru ak fikru ni ko Alquran indee: allazina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Ñooñu ñooy ñu Yàlla gërëm. Zikru ak fikru, te doo ko mën ci lu dul beru. Waaye nag charte yi ngi ci. Na fekk ne aajo woowuñu la ci société bi, na fekk ne jubluwoo ci rëy, wala nga xam ne yow li la ko tax a def da ngay bëgg sa diine mucc, ndax dañoo ni ci fitna joo xam ne kenn mënatu la garder diineem ba mu sell, nga daw. Kooku hijra la. Ndax inna allazina ko ci suratu Imran lan wa ardullahi waasi inna allazina tawaffahum malaikatu zalimi anfusihim qaalu fima kuntum qaalu kunna mustadafina fil ardi. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne waaw kañ dafa am xëy na ci jamono yi njëlbéenu lislaam am na mustadafoona yi nga xam ne dañu bëggoon a gàddaay dem Madina fekk yonent bi ñu téye leen. Waaye dafa diri mbiccam ci keneen képp koo xam ne nekk nga ci mujtama boo xam ne yow mënuloo fee garder sa diine. Ñu ne la wa ardullahi wasia, suufa si Yàlla si yaatu na, demal. Kooku hijra bu war la moom, bu farata la moom, maanaam uzla bu farata la. Kon nga xam ne yooyu yëpp moo bokk ci arkaan tasawuf, nga xam ne benn bu ci nekk ci Alquran la jóge ak ci hadis. Ku weddi tasawuf, weddi nga Alquran, weddi nga hadis, weddi nga wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weddi nga wax Yàlla. Al istiqaamatu, jub, jaar ci yoon wi xocc, bañ a dëngal, bañ a jàdd fenn. Loolu mooy tasawuf. Tasawuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tënk, mooy ihsaan, an taabudallaha ka annaka taraa. Booy jaamu Yàlla mel ne yaa ngi jànloog moom, ndax boo ko gisul mi ngi lay gis. Mooy al iman, al islam, al ihsaan. Xamuñu sax luy tasawuf. Koo ci laaj luy définition tasawuf du la ko wax. Kooku nit la muy àttee lu mu xamul lu mu doon. Historien bi mënul a critiquer médecin bi, médecin bi mënul critiquer ingénieur bi, ndax ki nga xam ne moom li mu nekk, li muy def ak di wax ci kaw xam-xam boo xam ne daf koy jàng ba mokkal ko la ko teg, yow jànguloo ko, xamuloo ko, nga toll fële nag di ko critiquer ak naan li mu def nangam ak nangam. Wax yomb na, wax yomb na. Kon de ni ñu dale ci Malik de, daañu dal ci ñu bare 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 bare. Duñ fi bàyyi kenn, tax ci ñin ñu baax ñëpp duñ fi bàyyi kenn, du kenn, duñ fi bàyyi kenn. Kon ñi nga xam ne ñooy aimmatul islam, ñoo ŋànk ahlu sunnati, ñoo ŋànk sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne kenn ku ci nekk am na luñ toxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, ñu xalaat ne moom la si jublu. Malik bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne léegi ngeen gis nit ñi takk seeni gëléem di dem fu sori di wuti borom xam-xam te duñ gis borom xam-xam bu raw waaye waa ji ci Madina, te Malik a nekk Madina, mooy imaam daarul hijra. Mu ne suñu borom Yàlla na yërëm Quraysh, aalim bi nekk ci ñoom dana feesal tibaaxal ard ilman. Limaamu Shafii lañ ko teg. Imaamu Ahmad ibnu Hanbal, imaamu Shafii dafa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko danaa la yóbbante ci Ibnu Hanbal, nee ko daañu ko nattu, mooy almehnatu bi xalqil qur'aani bi muy bëgg a ñëw, waaye bu mu ñëwee danaa ko yëkkatil drapeau boo xam ne du daan mukk ba yawmal qiyaam. Waaye ñooñu nga xam ne Yàlla gërëm na leen, yonent bi gërëm na leen, ñu ŋànk lislaam, nga xam ne bu dul woon ak ñoom du ñu xam lislaam, ngay dal ci seen kaw ngir ñàkk xam. Lu ko gën a bon man de xam ma ko. Waaw, ana ban la woon bii? Jeex na, déedéet. Bii
Waaw, sëñ bi, loolu nga wax nag moo sulli ñu gën a laaj ci Malik. Nga dimbali nu leeral nu lan mooy am ngër ak imam Malik moom moo doon kan ak mag ñooñu nga xam ne lim nga leen sànq. Ñoom nuñ gise woon Malik ba tënk nit ñi ci Malik, ndax jaadu na lu mu nekk mu xam ko.
Loo njëkk a wax?
Maanaam lan mooy, kan mooy Malik daal, ngirum Malik. Waaw. Ak Muwatta ak Mudawana. Jàngale googu, addis yi mu tibboon, maanaam gën a leer googu. Nga dimbali nu ci, ndax jaadu na nit lu mu nekk mu gën koo xam.
Malik Ibnu Anas ci taabi'u taabi'oon yi, maanaam génération bi nekkoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di saaba yi, les compagnons, ak génération bi ci topp, les épigones, ña ca topp la Malik bokk. Malik jàng na ci 95 sëriñ. Malik def na tashaddud, maanaam balay jël xaddis di ci xiyaas wala mu di ko jàngale wala mu di ko jëfandikoo, dafa tëral ay charte yu dëgër yoo xam ne fokk xaddis bi matal charte yooyu mu soog koy. Malik bi mu faatoo, juróom-benni kees yu mag yu fees ak i xaddis suul na, gas nañ ko suul yoo xam ne Malik mosu koo jàngale te daf koo jëloon. Malik mooy imaamu daaril hijrati, mooy kilifa, maanaam njiital ilimaani waa Madinatul Munawwara. Malik Ibnu Anas, ñi ma la wax ne jàng na ci ñoom ñu bare noonu, Malik ci boppam dafay kilifa goo xam ne gii suñu borom daf ko beral loxo. Suñu borom daf ko beral loxo, defal ko lu ama am am solo, Malik Ibnu Anas moomu. Ndax Seydina Malik Ibnu Anas, bi mu bindee al Muwatta, solo nañ ne dafa tëdd ci mbestanum Kaaba gi, gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko: "Watte lil ummati." Tawte a mooy lalalal, xàllal, lalalal fu ñu jaar wala fu ñu tëdd nit ñi. Mu bind Muwatta. Muwatta mën na am 40 exemplaire, 40 nusax yoo xam ne day wuute ay xadis bii, xadis yi day ne ci bii te du ne ci bii. Lu tax Malik 40 at yi mu ko jàng lépp day dem ba xadis bii doyoon na ko, doyetu ko, ndax xam-xam day yokku toujours, muy gis lu mu gisul woon, dindi wacc. Waaye Mudawwana mooy li mu mujj tëye, nga xam ne moom soppiwaat ko, ñi mu mujj a jàngal ñoo dajale si leçon yooyu le, mooy Mudawwana. Malik mooy sëriñu Shafii, mooy sëriñu limaamu Shafii. Moom wax naa 95 sëriñ ñoo xam ne Malik jàng na ci ñoom kenn ku nekk. Kon Malik jàng na lu bare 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 bare. Daañu ne nettali ne amoon na benn faqih bu mag boo xam ne dafa faatu. Bi mu faatoo, am benn waliyu bu gént ñaari malaayka yi laajte ñëw di ko laaj. Malik dal di ñëw feeñ ci bàmmeel bi, gëdd leen, ne leen: "Kii nga xam ne li ngeen koy laaj jàngale ko lay liggéey, ngeen di ko laaj, bàyyi leen ko te dem." Gént nag la, ñu bàyyi ko dem. Lu mu ci mën a doon rek, wane na ne Malik ko ama ama am am solo la. Waaw, wax ma xam-xamam bu bari, waaye ni mu fonke woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Malik bu daan jàngale, day jàpp ba set, sol yére yu set wecc yi muy soog a lemmi, suuru ba saf, taal ci waraay li ci kanamam, toog ci kanamu rawlatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenu li bu yëkkatee loxoom teg ko ci kenu li, ne borom kenu lii nee na mu yonent bi. Malik fonk na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne Madinatu Munawwara du ca war fas wala gëléem wala mbaam wala dara. Malik dóor nañ ko ci talaaqul mukrahi laa yajuuzu ba mënatu la yëkkati loxo bi. Ndax ragal Yàlla rek, ragal naa wax benn it, benn fatwa, xam nañ ko waxee, benn gàgganti ci loo xam ne du la am te mu xam ko. Talaaqul mukrahi laa yajuuzu taxoon ñu dóoroon ci Malik. Suleymaan Ibnu Daawuda benn gouverneur la woon bu nekkoon foofu Madina. Booba Rachid, Harouna Rachid moo nekkoon amirul muminin, maanaam président de la République léegi. Bi nga xamee ne nag Malik, comme Rachid bi ñuy jaayanteeg moom, maanaam bi ñu koy prêter serment d'allégeance, maanaam daal bi jaayante daal la ñuy wax kii nekk amirul muminin, ne dañuy jaayanteeg moom lañ koy wax mubayaa. Dafa doon am ñoo xam ne bari dafa leen forcé ñu jaayanteeg moom. Malik nag bi muy jàngale, am agent secret bu ñëw, ñu laaj ko, mu jàngale ba agsi ci ne ku fase, kuy fase te dañ laa forcé, sa fase mi dogul. Ñoom ñu dal ciy déggee ne kon Ñi jaayanteeg Rachid te dañ leen a forcé, jaayante bi jàppu leen, kon mën nañ ko bàyyi jaayanteeg keneen. Xam nga politique. Ci loolu la Suleymaan Ibnu Daawuda dóore Malik ba mu lot. Ñu wat ko, waral ko ci mbaam, ñu walbati kanamam féeteeg geenu mbaam mi, mu won gannaaw bopp mbaam mi, ñu jaarale ko ci marché yi. Mu naan: ku ma xam, man a Malik Ibnu Anas, ku ma xam, xam nga ma, ku ma xamul, man maay Malik Ibnu Anas, maa ne talaaqul mukrahi laa yajuuzu. Imam Malik, ñooñu dëgg ak Yàlla jaraloon na leen seen bakkan, jaraloon na leen lu nekk. Malik nag, ku li ñuy wax naqari deret, maanaam ku am fulla lool la woon ak fayda, toog na 40 at reewul, ree du ko def ndax ñàkk caaxaan. Mu ne toujours fi muy jàngalee ci rawlatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf koy ci kanamam lay nekk, sooroor bi, kenu bi nekk nii ci càmmooñam. Daf naan jëpp aji wax dafa am lu ñuy jàpp ci waxam ak lu ñuy bàyyi ba mu des borom rawlatu bii muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Malik Ibnu Anas, bu ma continuer ci ay xar baaxam ak bu baaxam, dana gudd lool. Ko ama am solo la, doy na la rek. Sénégal ñi fi nekk ak li ñu am ci xam-xam ak ni ñu xamee Yàlla ak ni ñu doy waar, ñoom ñëpp Malik doy leen bañ ma ne du ñooñu rek. Demal Espagne, Ibnu Arabi, Muhyiddin Ibnu Arabi moomu. Maliki yi kenn mënu leen a lim ci kumalul awliya yi. Awliya yi bari na ci torop ñoo xam ne Maliki yi ñeent ñooñu ñëpp, kenn ku ci ne am nga ay taalibe ci wàllu yu mag yee mag a mag. Malik, Limaamu Ahmadu, Cheikh Abdul Qadir Jilani, kii la, Hanbali la, ci Limaamu Ahmadu la topp, mooy imaamam ci fiq nga moom. Ki ci des, Limaamu Shafii, Limaamul Xazali, ak ñoom ñëpp ci Shafii la ñu ne. Donte Imaamul Xazali léeg-léeg mu wuuteeg Imaam Shafii, comme ni nga xamee ne Ibnu Taymiya léeg-léeg mu wuuteeg Limaam Ahmad Ibnu Hanbal, et cetera, et cetera. Waaw.
Waaw, kii luñ def ci lu baax.
Bu bii àggee rek ngeen jéggal ma, waaw.
Waaw. Nee na luñ def ci lu bon, maanaam duñ ko fàtte mukk, te luñ def ci lu baax fàtte ko. Ak nee na dafay laaj maanaam ahlu suxfa ñoom ñooy ñan ak Waaw.
Suffa. Ahlu suffati.
Waaw, suxfati ñooy ñan ak yant saa sam yan kéemaan la daan wane ci ñoom, ndax dafa dégg ne ñu ñàkkoon lañ.
Li nga njëkk a wax moo doon lan ci sax, fàtte naa ko man.
Doomu aadama lu mu def ci lu bon, maanaam du ko fàtte.
waaw, Nit ki li mu def ci lu bon, am na ci lu mu war a fàtte, am na ci lu mu warul a fàtte. Fàttaliku ngir tuub ak ngir ragal, ngir tiit, moom lu rafet la, daanaka farata la. Li nga def nag ci lu bon, nga di ko fàttaliku, di ko bàkkoo, ni ki diw sàngam ba mu la tooñee nga def ko nangam. Yooyu fu nay fàttaliku la diw sàngam bi nga xamee ne, dégg nga, fam naa alalam ji, mënu cee dara, mënu cee jot, mënu ci dara, nangam ak nangam. Yooyu day wowal xol, day créer ak mbañeel. Yooyu moom lu ñu war a fàtte la moom. Waaye nag fàtte li ci bon mooy loo war a tuub, fàtte ko ba doo ko tuub. Waaye lépp loo xam ne lii boo ko fàttee dana far yu bari, danga ko war a fàtte. Kon warulooy fàttaliku lii ñu la tooñ, ndax day sabab ak noone sa digganteeg ñooñu. Lu ñu la tooñ moom da nga ko war a fàtte. Li nga tooñ yow nga war di fàttaliku toujours, ndax di ko tuub ak di, bu fekkee ne ki nga tooñ nekku fi, nga di ko ñaanal, bu faatoo nga di ko ñaanal, bu fi nekkee nga fexe ba balu ko xaq. Nit kon li mu def di ko fàtte, bu dee lu baax ci la gëne, ndax du ri, du gis boppam, du teg boppam ku mën a jaamu Yàlla, ku am solo lool, ku kawe, ku foor, du ko. Kon ayib ji ci fàtte loolu la gën lu baax li, waaye lu bon li moom, bu fekkee fàttaliku gi day tax nga tiit di jéggalu, nga ko war a def. Sidna Omar radiallahu taala anhu ci sulxul Xudaybiya, sulxul Xudaybiya bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa géntoon dugg Màkka, xam nga comme ñoom rek, ba ñu gëjee Màkka yàgg na, namm nañ Màkka te Climat wu Madina jigu leen, ñu ngi sibbiru, di am ay tawat ci ñuy def ak yu kenn xamul. Seen xelit di dellu ci Màkka, ñu mën ñuy way sax, di way Màkka ak ñax ya fa sax ak buñ fa nañuy kañ lañ fay delloo teg yooyu. Bi sallallahu alayhi wa sallam géntee nag léegi ñu dem Màkka, mu wër Kaaba gi. Ba mu leen ko waxee, ñu ne kon dañuy umra ji. Bi ñu demee ba jub Màkka ba jege, yéefari Màkka yi yëg ko, yeble ne leen déedéet, du dugg mukk Màkka, maanaam te mënul, amuñu ci te ci sunu sañu la bañ. Ku ñëw mu won la ne la léegi nun ñëwunu ngir xeex, ñëwunu ngir xuloo, danoo ñëw ngir néegu Yàlla bi lañu bëgg a wër, te néegu Yàlla bi kenn amul sañ-sañu tere ko kenn. Ñu bañ ne ko ak lu mën a doon daal, duñ dégg mukk ñu naan Muhammad sallallahu alayhi wasallam dugg na Makka te waa Makka mënuñ ci dara. Ñu yónni ñetti ndaw. Suhayl ibn Amr bi nga xamee ne signé na ak yonent bi la nga xam ne moom la ñu d'accord, accord booba bokk na ca, wax naa ko lu yeggul sax, defe naa ne xalaat sax loolu ma cay dellu. Bokk na ca, yow Muhammad ku dawee ci yow bu ñëwee nun dañ koy téye, waaye ku dawee ci nun bu ñëwee ci yow delloo nu ko, dàq ko. Feek 10 at nanu fasante duñu xeex, duñu xare, nun waa Màkka ak yéen waa Madina. Waaye léegi nag bu loolu wéyee, yow ñëw ak ñi nga àndal, nun ñi nga xam ne nun noo nekk Makka, da ngeen ñëw déwén, déwén ngeen di dellu si. Bu ngeen ñëwee du ngeen indi benn gànnaay lu dul jaasi ci mbaram. Bu ngeen ñëwee daanu génn Màkka, wàcc koog yéen 3 fan, ngeen nekk fi wër Kaaba gi, def lu leen neex, ngeen dem. Ah, Sidna Omar ne waaye ñii daal li ñu def dañuy fonto, xanaa ñoom dañuy jàpp ne ñoonu gën wala ñoonu ëpp doole. Ñoom ku dawee si ñoom bu ñëwee nun nu delloo ko, te ñoom ku dawee si nun bu demee ñu téye ko. Sidna Omar bu jaaxlewaan ci Sidna Abubakar rek lay dem. Amoon na benn waay ñu daan jàng fële, bu ñu tuddee Sidna Abubakar, ah, Sidna Abubakar, Abubakar moom ndongo la woon rek, ndongo la. Yéen daal billaay wóor na ma ne da ngeen a naan posen. Abubakar mi ngay wax ndongo la de, Omar mi nga gën a naw, Abubakar la gën a naw ci àdduna. Tey Sidna Omar mën na, Abubakar mën na yonent bi xamu ko, Omar xamu ko, Ousmane xamu ko, Aliou xamu ko, ba tey jii 20e siècle, fin 20e, yow nga xam ko rek yaa dof. Sidna Omar bi nga xamee ne dem na ci Sidna Abubakar ne ko waaw, ñoom nun du nun noonu ci dëgg, ñii ne ci caaxaan, lu tax ñu di nu féetale suuf, di féetale seen bopp kaw? Ne ko gis nga, seede naa ne kii Muhammad mi Yàllaa ko yónni. Ah, man itam seede naa ne Yàllaa ko yónni. Dal dem ci yonent bi ne ko yow waaw, du nun noonu ci dëgg, waaw, du ñoom ñoo ne ci caaxaan, lu tax ñi du nu féetale suuf, di féetale seen bopp kaw? Mu ne ko Omar, Yàlla ak bu yonentam bu ñu dogoo ci lenn, amuloo xaqi di ca opposé daal. Nee na bis boobu dama tiit bay lox, ñaq wu sedd laa génne booba ba fu ñu toll, fu ma toll di ko fàttaliku, di tuub, di baril sama julli ak sama koor ak sama yeneen jaamu Yàlla, ndax suñu Borom baal ma ko. Kon fàttaliku loola, loo xam ne rëcc na te muy lu garaaw nga def ko di ko fàttaliku, am na njëriñ. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit dana def bàkkaar, bu bàkkaar bi yóbbu ko àjjana. Ñu ne ko yow yonent Yàlla bi, loolu na mën a demee? Mu nit ki dafa def bàkkaar, gannaaw gi mu jóge ci tiit, bañatee def benn bàkkaar ngir tiit, defe ne safara la jëm, di yokk ay jaamu Yàllaam, di yokk ay jaamu Yàllaam, ba suñu Borom far li mu defoon lépp ci lu bon, tuyaabaam bari, mu dem àjjana. Kon nit ki li mu def ci lu bon mën na koy fàttaliku ngir mu jëriñ ko. Li mu def ci lu baax nag, bu ko dee won ak rëy wala mu defee ne moo gën kenn, lu daf koy lor, na ko jéem a fàtte moo gën. Du noonu la tolloon. Ahlu suffa, ahlu suffa ak suffatu mooy gis nga mbaar ni jàkka ji dañu xaddoon lii rek, lii jotaguñ koo xadd. Ñi nga xam ne nag bu ñu jógee Màkk dañu tumuranke, nekk doxandéem daal yoo xam ne amuñ sax naan fu ñuy dëkk ak yooyu, ñuy fanaan foofu.
Fi nga xam ne am na lu ko tiim, xadd nañ ko. Ñooñu lañ tuddoon ahlu sunna, ahlu suffa. Waaw, Alquran mi ngi wax ba ne yaxsibul jaahilu aghniyaa mina ta'affufi ta'rifuhum bisiimaahum laa yasaluuna naas illaa fu mu tàmbalee te laysa alaykum lil fuqaraa allazina uhsiru fi sabilillahi laa yastati'uuna darban fil ardi yaxsibuhumul jaahilu aghniyaa mina ta'affufi ta'rifuhum bisiimaahum laa yasaluuna naas ilhaafan. Moo ahlu sunnati, ahlu suffa boobu. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, jéggal leen waay.
Ñëw leen jox ko àddiya ngir Sëñ Tuuba. Jox nanu njariñ, liggéeyal na Sëriñ Tuuba, gindi nanu, yar nanu, xamal nanu. Te bu doon leneen ba te yéen a ngi joxe, ñëw leen jox ko àddiya ngir Sëñ Tuuba.